Information.
Waaw, dañoo yaakaar loolu rek, mais yaakaaruñ nag mu am parce que ginaar dafa manqué. Waaw, poulailler yi doon aliment bi cher na, cuuj ji cher na.
Fi mu toll nii moom am nañu ay poulain de serre, mais amuñu sax, maanaam ay tuuti tuuti rek. Waaw, un peu un peu, ndax fi mu ne daanañ am lu ëpp lii, mais fi mu toll nii moom vraiment ginaar amul moom. Waaw, ay pondeuse moo fi am, poulain de serre, mais am bi demewul noonu daal, tuuti la. Mais yii ngay gis nii fi mu toll nii doon nañ ko fi jaayee 2500, 2500. Yii nii nga gis nii 2500, 2500 lañ ko doon jaay, mais léegi fi mu toll nii ñu ngi koy jaayee 4000, au minimum 3750.
Waaw, pour l'instant nii moom élevage lañ am quoi, poulet de chair yi waaw moom la ñu am. Non, actuellement nii moom amul moom, parce que ñun ñu ngi jëndee prix yu cher te daaw ñu ko jëndee. Yii 3500 laay jaayee, maa ngi jëndee 3250. Ñun daal ginaar yi 250 lañ ciy dàq.
Ñaata lay pesé ni benn bu ne?
Dana def 2 kilos, waaw, 2 kilos.
Ki nii kay korité ginaar du am, dafa dul am, ndax fi mu ne nii laylatul xadri bi nii rek ginaar amul. Ah, bu korité fu ñuy jëlee ginaar? Man fi mu toll nii tool bu ne dem naa fa, man mii di wax nii tool bu ne dugg naa fa pour ginaar, foo dem doo fa fekk ndax da ngay fekk ñu bale ko. Tool bi ma mujj a dem la fa nekk commande la, ay 200 ginaar moo fa nekk. Maa ngi nii door a ñëw, damaa ñëw rek nga egg si. Kilo yii ñuy kii nii 2 kilos bala ay 1 kilo 500 sax moom la ñuy jaay ay 3750. Dafa yokku, dafa yokku, te c'est normal mu yokku, ndax bu ñu bëggee jël aliment bi yokku, ah xam nga ne bu ñu yokkee aliment bi ñiy jaay, ñiy yar di jaay encore ñoom it dañuy yokk seen loxo, ndax liñ mën a def tey ak liy solution mooy yéen ñii sax gaa yéen a ngi si dimbale, ndax bu ngeen demee ba ñëw ba si jaaykatu ginaar yi di jël jaaykatu ginaar yi di leen jël di expliquer muy dem ci média yi ak si portable yi, ah sant Yàlla la, ndax ñu mën a xam ne li ñuy dund metti na. Ndax fi mu toll nii da ngay dem jëndi ay ginaar wala nga yar say ginaar doo ci am sax 10 000 yu mot, ndax aliment bi dafa seer, yëpp a seer. Loolu lañ war a bàyyi, su ko defee nit ñi mën a liggéey. Mais buñ bëggee seeral lépp nit ñi duñ liggéey. Liggéeyul rey yeeg ak res, ndax ku fi am xaalis it ñu ubbi sa kër rey say doom nangu sab xaalis, loolu donc moo fi am. Kon nag bu ñu mënoon a dimbale wàññi aliment yi ak cuuj yi ñu mën see liggéey.
Information.